Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 4 fan ci Saabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 fan ci weeru janvier ci atum 2026. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisu gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu, li ñu ciy teete rek wattandiku mooy ko ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayh. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alquran ne muñkat yi ñooy ña nga xam ne saa su leen tiis dalee dañu naan Yàllaanu moom te ca moom lañuy dellu. Suratul Baqara, aaya 156.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Kiy sàkku xam-xam, mbir yépp a koy sàkkul njéggalul Yàlla ba ci jën yi nekk ci biir géej. Xadis bi Ibnu Abdul Bar génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, wa inna taalibal ilmi yastaxfiru lahu kullu shay xatta alxiitaani fi lbaxr. Axrajahu Ibnu Abdul Bar. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yi tegal 18 simili. Tisbaar 13h45, 1 waxtu wu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, 4 waxtu yi tegal 45 simili. Timis 19h05, 7 waxtu yi tegal 5 simili. Gee 20h16, 8 waxtu yi tegal 16 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, 7 waxtu yi tegal 33 simili, di so 19h01, 7 waxtu yu toftal benn simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
يا من أجاب من استجاب.